Asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo seetaan L'Oeil de la commune, dal leen jàmm ci xibaar mu rek daal di soxal diwaan bu Tëngéej. Foofee nag soxal li nga xamante ni moom moo di match yi nawetaan ci rek akub demi-finale bu doon am tey nag. Gannaaw ba ñu ci noppee, amaana sax li nga xamante ni moom moo di jongante bi jotul a àgg ci cëppaandaw gi, mu nekkoon diggante Yiif ak Thiawlène. Ba ñu ci noppee nag, akuy jàmmarloo yu tar moo rek daal di jub ca ngoon ga ba jamono ji ci fi nga xamante ni moom moo di stade Ngalandou Diouf nag, nit ñaa nga fay jàmmarloo ak takkader yi. Leneen la nga xamante ni nag amaana déggandi nañ ko, nee nañu nag am nañu fa rek daal di jot a ñàkk seen bakkan ci mujjantal gi. Lim gi mu ngi rek daal di toll ci 5 ba jàpp 6 nit yu ñàkk seen bakkan ci yooyu day jàmmarloo. Itam nee nañu nag benn pàcc ci turbine bi nga xamante ni moom mooy découverte bi dafa rek daal di màbbu. Itam nee nañu itam ñu bëri am nañ ci ngaañu gaañu ba noppi damm ci rek xibaar nag ba nga xamante ni mujj nañ fa rek daal di dem def li di constat bi. Stade ba nag dañu ko rek daal di yàqate, lépp luy barrière ak i camp lépp ñu lemat ko, dindi ko. La nga xamante ni nag moom moo di gazon synthétique ba ñu def ca terrain ba, dañu ko rek daal di taal ba noppi nag tàmbali woon ko lalli. Ba jamono jooju nag takkader yi ñu ngi fa, waaye nag yemul rek ci stade bi, ndax lépp lu nga xamante ni dafa wër stade bi dafa rek laale ak boobu lépp coow. Ndax nag yenn ci ay kër, amaana sax nit ñu nga xamante ni dañu génn seeni kër parce que dafa am saxaaru lacrymogène bi sonal leen. Am na ci sax aku kër bu nga xamante ni lacrymogène bi dafa rek daal di dugg, rawati nag xeer yi nga xamante ni moom moo nekk rek doon jolli foofe. Ba li nga xamante ni nag ba ci guddi gi nii nga xamante ni nag lii di 8h30 jot na, ñu ngi rek daal di wëyal yooyu lay jàmmaarloo. Takkadeer yi itam ñu ngi rek def seen kéem kattan ngir rek daal di dakkal li nu mel, waaye nag mbir yi jéggi na daayo lool ci li nga xamante ni moom moo di nawetaan fii ci.